Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki lil bi wasqini ana day ajlan ajilan bil bishri Muhammadin hatta yuqima dinillahi arkana yashfi ju'i tuba wa hamini wa qini atal wara wa tudib li samaskana kasama wal aradi wal haw bi mushakikin yakun ajib wa salli min Hasan di Muhammadin wa tahli fa lana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun sayyidina walhamdulillahi amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Incha ñëpp fu ne waay mën dégg rek man xadim tarbi ruuxi ak bi sarihin fu ne waay mën di dégg almas xadim ya. Waaw, suñu Bamba gi ngi laaj bi muy laaj am na solo lool. Xam naa sëñ bi di wax ne koy wér du maaxuus, jigéen ju am ngant, maanaam di gis mbërëg regal, di gis deret, kon su boobaa da koy def, du teem def ko. Waaw, daal ne wax ne Alxuraan sax, kaamil Alxuraan sax tare ko sax terewuñ ko, xanaa kay jàng te yëkkati ak yooyu. Xam naa loolu Alxuraan jàng kaamil Alxuraan moom te ba noppi te laaboo noonu moom xaw ma ko ci téere yi, xam naa lu yes peq la ci man. Daanaa dégg nag ca daara ji ñu wax ne dongab daara bi moom kii nañ ko, may nañ ko muy jël alluwa jël ab jukki ak nangam ak jigéen joo xam ne dafa gis deret la, aay yi nga xam ne moom lay aaroo ay kursi yu misaal yu mel noonu di ko aaroo, waaye jàng Alxuraan ji kaamil bi moom tari ko loolu moom ndax naan ndax day mel ne kon yi la ji boobaa ko kon de Yàlla di dàqu, Yàlla di dàqu, ndax kon ki mokkal Alxuraan ko kon moom mu ne mën na ko jàngee kon. Waaw, mel na ne daal loolu xam naa fiq la moom, waaye fiq la, waaye lii moom tasawuf la. Tasawuf ji nag xaw ma ci sikkar soo xam ne laab googu nga xam ne koo xam ne dana koo xam ne da ngaa war sangu janaba, maanaam sañ nga koo def lu dul musla yi, lu dul musla yi. Loolu moom xamu ko. Maaxuus moom la ma ca xam, xaw ma ci mukk sikkar su toll ne maaxuus mooy ab dog bi nga xam ne mooy sa dugub dëgg-dëgg ba laa boobu noppi di ko def. Loolu moom xamu ko. Sëñ bi loolu wax ci mañ ma xam ba bu doon danga koy def sax te sam njàpp toj, da ngaa war a da nga koy dagg ba amoo ndox, ba boo ragalee nag guddi bis bépp faat nga ci nga def ko. Kon moom mën ngaa tingoon nga def ko. Loolu xam naa ku tawil mën nga cee tawil, waaye man loolu day ci xamu ko. Xam naa ne sëñ boobu nag mën naa am na ci tegtal, man awma ci tegtal wax dëgg Yàlla. Képp ku ma koy jox daal moom, boo dee jigéen la nga laaj ma ko, lu ma lay wax mooy ni nga xam ne julli doo ko man noonu rek la, doo ko man, ndax tubaab nee na nga def ka xukumil farida la. Wér daal moom ñi ko baaxoo def ñoom xamuñu ci ñàkk la tigi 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 tigi. Waaw, loolu moom xam si ne sax misaal tey ñu ne jàppoo nga tiim wala nangam, waaye ñàkk laab yu mag yi moom ci xam si ko ci. Man de wax dëgg Yàlla, ku ma ko jox ku nekk moom la ma lay digal, bu dee sama digal ngay ci wéyee, boo dee jigéen la boo laabut moom doo ko def. Xaw ma ko ci awraati mag ñi fenn fenn fenn. Xam naa ne sama alluwa nag daa gàtt. Waaw, ndax li ma xam bariwut na wax dëgg Yàlla, dama amutoon yitte nag, yitte dëgg-dëgg dama ko amutoon ba tax na lu bare bari ci xaw ma ko, waaye la li ma xam te xool ko ci téere yeeg dégg ko ci mag ñeeg dund ko, laab ja moom sart la ca, sartu kamal nag la. Loolu suñ bi wax nga xam ne moom da koy mottali kon moom mënut a ñàkk.
Yaakaar naa it laab googu nag bu ko tëgg laab gu mag gi, laab gu mag gi moom waxasi ko moom. Wax loolu de xamu ko, xam naa jóbbul sëñ bi moom da caa am tegtal boo ca amee kooku diggante mag boromam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.